نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne bisu lislaam la, kon bisu jullit ñëpp la, ndax noonu yi rek la ko góor Yàlla Cheikh Mourtada gise woon. Ñu ci ndokkeel ñëpp, di ci jiital Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo tooge jotaay Cheikhul Khadim, waaye nag di ko jaare ci doomam ju baax ji di jëwriñam ji nga xam ne moo ko fi teewal, di sëriñ Maam Moor moom Cheikh Mourtada, di jaar ci jëmmam jooju itam di ziyaare mboolem mbokkam yu baax yi mu fi bokkal nekk yëpp, kilifa yeeg sama bokki taalibe yeeg yëpp rek. Maa ngi leen di ziyaare bu baax, di beral ziyaar waa jamiya bi, di ko teg ci loxol sëriñ Maxtaar Kanji, rawatina waa lajna saqaafiya, muy commission culturelle bi nga xam ne ñoom laa bokkal nii toog ci jotaay bi. Te bu ma ci tuddee sëñ Fallou Sarr ak sëriñ Saliou Sy ak sëriñ Saliou Dieng mi nga xam ne moo doon coordonné liggéey bi, dana yóbbaale ñi ci des. Bu ko defee, bokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di njëkkante ak waxtu wi, di tàmbali rek liggéey bi ni ko sëriñ Fallou waxe, di sant it ñi nga xam ne jaar nañu fi ñëpp te wax fi waxtaan wi am solo, ñi ñu fekkee ñi ñu fekkewul ñëpp, macha Allah, yal na Yàlla fay leen. Waaye tomb bi sëñ Fallou wax na ko, mi ngi jëm ci Cheikhul Khadim, Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, ak dundam ak ab liggéeyam. Loolu nag, ni ko sëriñ Fallou waxee, sëriñ bi ku ne xam na ne dundam gi dafa barkeel lool, barkeel goo xam ne kenn mënu koo takk ci xel. Ab liggéeyam itam nekk liggéey bu barkeel lool te yaatu lool, di géej goo xam ne amul tefes. Kon bu ñu nee dañuy waxtaane sëriñ bi ak akub liggéeyam, waxin rek la, waaye ku ne xam na ne ku fi nekkoon ba waxtu wi dellusiwaat ca déwén di waxit wala ngay bind, du tax nga matal azakay liggéeyub sëriñ bi ci lislaam ak ci àddina jëm àllaaxira. Bu ko defee, ngir waxtaane ko nag, li ci waxtu wi maye ak liñ ci jot a tënk, dañuy def benn ubbi bu gàtt, xamle rek solos waxtaane dunduk sëriñ bi ak ab liggéeyam. Sëriñ bu mag bi ak Cheikh Amadou Bamba, bala ñuy ñëw ci dundam gi tënk ko, xam nañu ne jëmm la joo xam ne Yàlla daf ko may ay jagle. Jëmm ju mag la, dañu tuddee shaxsiya, personnalité. Sëriñ bi day personnalité bu mag boo xam ne dafa am ay dimension yu bari lool te wuute, yoo xam ne boo ci jëloon tey di ci waxtaan mu doy sëkk ab thème, doy sëkk luñ mën a jariñoo. Dund gu fees dell it ak ay bind, waaye fees dell it ak ay leçon, ay mbir yu mën a wa yoo xam ne mënees na koo waaroo, waaye mënees na koo jëfandikoo ci àddina ak ci diine buñ ko jàngatee bu baax ba mën a jariñu. Ndax dund koo xam ne lépp dafa fees dell ki jaloore, ay jaloore yu mag, ay taxawaay yu rëy yoo xam ne def na ko moom dund googi mu mujj doon ga kiimtaan, kiimtaan li ñuy wax mu'jiza, goo xam ne dafa yeexe ñëw, bokk ci kiimtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te loolu moom sëriñ bi moo ko waxal boppam, moo wax ne sama Yàlla may na ma ma làq dund goo xam ne kenn dootul gisati dund gu mel noonu ci liy ñëw ci kanam. Mu mel ne wax ki dafa xaw a rëy ci ku ko dégg, ca na ko Yàlla mayee ca wéetal Yàlla ga ak tawxiid ja, nga xam ne lépp lu muy wax lu ne Da koy lu mu rëy rëy da koy delloo ci Yàlla wala mu delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dund googu nag noonu mu mel népp day du dara lu may kiimtaan bu yeexe ñëw rek ci kiimtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ci xasida barra anil baaqi min al amraad yi nga xam ne mag ñi daanañ wax ne mooy sëriñ bi. Xasida barra ani mooy sëriñ bi. Xasida gam gañ koy bootal ñaare te muy ànd ak moom, muy xasida gi mu tënke wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, nga xam ne foo gisee barra ani gis ñu boole koog moom, dañaa wax ne moom mooy murid yi. Barra ani mooy sëriñ bi, waaye maanaam wajjahtu boobu di wa ma kaana allahu jooju mooy taalibe yi. Loolu waxtu wi da ko dul maye ngir ñu leeral ko. Am na yeneen jotaay yu ñu ko leeral, waaye ci xasida ak barraani googu la waxe ne làq naa dund goo xam ne deeful gis keneen ci liy ñëw ku am dund gu mel noonu. Daan waaye nag dund googu kiimaan la gu leer gu leer ñeel usnu xayr. Usnu xayr mooy sallallahu alayhi wa sallama. Noonu ko sëñ bi waxee noonu rek la demee. Dundam gépp, koo xam ne sa dund gépp da nga koo jeexal ci ñetti yëf. Buñ doon tënk dunduk sëriñ bi, dañuy wax ne ci ñetti yëf rek ci la ko jëmale woon. Li ki des lépp ci lay dugg. Bi ci njëkk mooy diggam ak boroomam, jaamu Yàlla ci wàllu ubudiya, ba làq ca lam ca làq ci ay daraja ki maqaama. Bi ci des bu ñaareel bi mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba làq ci lam ca làq ci ay maqaama ak i garaat ak i daraja. Te ci ñaar yooyu ci la demee ba tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi wala al abdu al xadimu. Mooy li Sëñ Blaat waxoon ne jaamu bi Yàlla bi nga xam ne day liggéeyal jaamu bi Yàlla bi, jaamu bi Yàlla bu mag bi tax Yàlla naan subhaana alladi asra bi abdihi layla, taxit mu naan fa awxaya ila abdihi ma awxaya, muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi muy ñaar, ba ko ñetteel mooy jariñ jaami Yàlla yi, jariñ jaami Yàlla yi. Daana wax, moo tax mu daa wax ne bu dul woon ak ñett yi muy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi ak jariñ jaam ñi, kon duma fanaan ci àddina genn guddi, duma fanaan ci àddina genn guddi. Kon ñett yooyu rek moo ko taxoon a jóg. Boo nee Yàlla nag tuddaale nga ci biir lépp luy xeetu jaamu Yàlla rek mi ngi ci biir. Waaye boo nee yonent bi itam lépp lu yonent bi am, maanaam boo nee suñu borom tudd nga alquran, boo nee yonent bi tudd nga sunna, boo nee jariñ jaami Yàlla itam tudd nga xeetu yonent bi ak yeneen ñeneen ñu bokkul ak ñoom. Te loolu lépp xëy na su waxtu wi mayee ci mujj ga danañ ci ñëw. Kon jàngat dund gu mel noonu, dund jëmm joo xam ne ci ñett yooyu la jeexal ak dundam, jàpp naa ne lu ama am solo la. Waaye mu doonoon it koo xam ne liggéey boobu mu doon liggéeyal digganteem ak boroomam, digganteem ak yonent bi, digganteem ak jaam ñi, ñooñu fi nekk, da ko doon def ci forme jihaad, jihaad. Waaye jihaad yoo xam ne du jihaadu tuur ay bakkan wala rey ay nit, waaye jihaad ci xam-xam, jihaad ci jaamu Yàlla, jihaad ci def ci nit ñi ab yar ak njub ak mbaax. Loolee ci la nekkoon ni Cheikh Mountakha di wax ne bañ ko tàmbalee gis ba niñ ko noppee gisee, génnul ci loolu, génnul diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi. La ca dolliku mooy jariñ jaami Yàlla yi. Loolee it biñ ko gisatul, ñi ko fi wuutu di ak njabootam, loola lañ doon ne ci moom, ndonoom lii ma wax lañ doon ne ci moom. Ñoom ñëpp it nag di ay jàmbaar yu leer, yu wér, yu kawe, yu mag, yoo xam ne kenn ku ci nekk bay nga sa waar ci toolub lislaam bii nga xam ne mooy toolub sëriñ bi. Waaye ñu gis ne ci biir ñooñu njaboot googu mu am ci jëmm joo xam ne li ñuy tuddee part de lion, nasibul asad, bu ñu doon séddale ñu ne ci wàllu tasaare njàngaleem sëriñ bi, rawatina ci bitim réew, jaare ko ci xam-xam ak njub, moom moo jël cër ba ca gën a lëw, ba ca gën a rëy, muy góor Yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne ku ne xam na ne tey jii buñ mënee am lii ci Italie Ci Pontevico, ci Brescia, ci Italie, ci Europe, man koo am ca, dégg nga, New York, ca Nations Unies muy Bamba Day, di ko am ci yeneen état yi ci des yëpp ci Amérique, di ko am fépp ci Afrique, am ay këri lislaam, mën a am ay bisi lislaam. Ku ne xam ne ne taxawaayu góor Yàlla Cheikh Mourtada ci ndono loolu nga xam ne moom la doon ne ci sëriñ bi, te mooy jaamu Yàlla googu ak liggéeyal yonent bi ak jëriñ jaam ñi. Kon moom itam faaw ñu delloo ko njukkal ci loolu. Waaye bi mu fi jógee itam bàyyi fi ndono lu mat ndono, mooy moom Cheikh Mourtada. Ku ne xam ne ne ren jii mooy 25eel ci 8 juin. Kon dund nañu ak 8 juin lu toll ci quart de siècle. Quart de siècle, boo xaajoon 100 at, soo ko xaajoon ñeenti xaaj, dund nañu benn xaaj ci ñeent yooyu ak 8 juin bi ko Cheikh Mourtada joxee, bi mu joxee ndigal li ak léegi. Waaye gis nañ ne lu mu fi bàyyi woon ndonoom loolu yokk na ko, te kooka du kenn ku dul Sëriñ Maam Moor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, di xayru xalaf li xayri salaf, macha Allah, taxaw na ko ci lépp. Kon loolu li ngeen ci xam sax jàpp naa ne xawma ko ci. Muy kon loo xam ne tax na waa jamiya bi, rawatina waa commission culturelle bi, gis ne baax na léeg-léeg bu ñu dajee ci daje bu mel nii ñu delloo si waat nag dunduk sëriñ boobu, sëriñ Cheikhul Khadim, jàngataat ko, nafaraat ko, waaye xool yenn ci yi nga xam ne jëf na ko. Ni ma ko waxee, du lépp, duñ mën a wax lépp, duñ mën a wax sax asaka ji, waaye lañ ci mën a tudd waxtu maye ko ñu mën koo jëriñoo. Kon ci biir loolu, bokk yi, ci la ñuy duggee nag ci tomb yi, ci xëy na ay lu ci waxtu maye rek ñu wax ko incha Allah. Sëriñ bi ak dundam, bu ñu ko doon tënk ci wàllu jaar-jaar, mën nañu wax ne moom Cheikhul Khadim, turam waroon turu cosaan wa mooy Ahmadou Bamba lañ ko xamee woon. Yii ma wax léegi muy melo yooyu ay garaat la ak i daraja yoo xam ne dafa wettiw ñaq, wetteetiw ñaq ba Yàlla jox ko garaat yooyu. Su ñëpp laat ne woon na moom Ahmadou Bamba Sall lañ ko tudde woon. Daana ko bind sax ci ak njàlbéenam ak di bind Ahmadou Sall sax, daawul àgg sax ci Bamba ji ak ci Mbàkke ji, Ahmadou Sall daana ko bind. Waaye nee na mu xëy ci ama wasashin, muy 1306, tolloog 1888, 1889, wax ne mayetuma kenn ku ma wooye Ahmadou Bamba. Bis ni ki tey def naa sama bopp di jaamu bi Yàlla rek boo xam ne day liggéeyal nag jaamu bi Yàlla bu mag bi ma waxoon di sallallahu alayhi wa sallam. Kon turam loolu la woon, turu cosaan wi, bokk ci askan wu baax wu tedd wu ñu xam diggante Mbàkke ji ak Mbusoobe ji. Sëñ Mor Anta Sali di waajuram ak fa mu bokk, soxna Jaaratullaahi Mariama Buso di waajuram bu jigéen ak fa mu bokk. Mu feeñe jamono Mbàkke Bawal, di dëkkub ay maamam, ci atum 1300 wala 1270 ci ati gàddaay gi, war a tolloog 1880, 1853, 1853, 1854. Mu feeñ ci dëkk boobu. Am njàngamit nekk njàng moo xam ne fañ daan jaarale ku mel ne moom ak ku bokk fi mu bokk, fa lañ ko jaarale. Mu jànge ci waajuram, tàmbalee ci waajuram nga xam ne sëriñ daara bu mag la woon, di borom xam-xam bu mag, waaye itam jaar ci ay nijaayam ak ci ay maamam, ku mel ne Tafsir Mbàkke Dumbe mi nga xam ne nijaay waajuram, maanaam nijaay sëñ Buso bi la, ndax maanaam càmmeñel soxna Asta Waalo la. Mu sëñ Basiru wax na ne lu bari ci am njàng fa la ko jànge moom Cheikhul Khadim ci alquran, ndax daanaka bi ñu jógee Mbàkke Bawal ba ñëw Njakkan muy xuru Mbàkke, foofa la ko sëriñ Moor Anta Sali waajuram jébbale Tafsir Mbàkke Ndumbe, mu nekk muy baagante diggante Jolof ak Bawol. Ba mu fay jógee, Tafsir di nelaw ak nam nelawee, sëñ Basiru andi na ko mu dellusiwaat ci waajuram. Fekk na itam xam ngeen ne ñoom dañoo nekk jaboot goo xam ne dañ daan ànd di dëkk. Sëñ Bousso beeg Tafsir rek soxna Asta Waalo, ñoom ñëpp dañ daan nekk léeg-léeg lu bare bari. Moo tax ngeen gis xëy na léeg-léeg ci taarixu sëñ bi luy xaw a niru wuute ci njàng mi diggante Tafsir Mbàkke Ndumbe ak sëñ Bousso bi, waaye génnul ñooñu. Teel a mokkal alxuraan lool, teel koo bind lool, sóobu ci njàngum xam-xamam. Waajuram di sëñ Mor Anta Sali di ko jàngal xam-xam ba mu géeju, mu di ko digal muy dem di sàkku ci xam-xam ci yeneen i borom xam-xam, ku mel ne Samba Tukulóor Ka nga xam ne bàyyi taxam la, ndax mook baayam ay doomi ndey lañ. Ku mel ne Xaadima Jaxate Kala nga xam ne moom li ñu xam nekkul ne dafa daan dem di jàngi Ab téere mu koy tëralal, déedéet. Waaye da daan def, bi mu demee ba jàng ci baayam xam-xamu woy ak fànn yu bari, da daan def ay taalif, ay abyaat, di ko yóbbu ci Xaadi Ma Jaxate, Xaadi di ko ko toppal. Léeg-léeg mu ne ko: "Ah, fii de boo ko waxee woon nii mu baax, boo ko bindee woon nii mu baax." Waaye sëñ Mat Lamin wax na ne mujj gi Xaadi da koy wax ne ko: "Léegi daal weesu naa di la toppal, waaye dama bëgg loo andeeti léegi nga bàyyi ko fi, ma mokkal ko, ndax am solo gi mu am solo." Ginnaaw bi teewul di ci diggante boobu muy demit ni ko sallallahu alayhi wasallam diglee, sàkku leen xam-xam donte da ngeen di laxas ba Siin, muy dem fu mel ne Njaañ ci wetu Louga, di fa fekki borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Muhammad Ibnu Muhammad al Karim, di ab naaru gànnaar boo xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Daymaan. Kon ci tënk ci ñii ak ci farluk boppam ak nangoo góorgóorluk boppam ci la sëriñ bi jaar ba mboolem lu ñu daan jàng ci réew ma ca jamono jooja mu jàng ko ba peeg ko, doon borom xam-xam bu mag a mag boo xam ne bu ñëwee ci liggéeyam ci wàllu xam-xam dana feeñ ci tënk. Tax na ci xereñ googu mu xereñ xam-xam, danaan wax sax sëñ Basiru nee na, sëriñ bi nee na ko, bi may jàng ni ma fonke woon mokkal ak wattu li may jàng ak di ko dégg, amu ci kenn ku nekkoon ci daara ji sama nattangooy dongoy daara yi ku ci meloon ne man, ku ci meloon ne man, ku dul kenn, kenn rek laa gis ne moom daan na jonganteeg man, daan na rawanteeg man ci mokkal ak xereñal, ku ñuy wax Balla Maam Ture, dëkkoon Lappe. Waaye sëriñ bi tekki ne nag moom nag la ma ko rawe woon mooy ak sàmm, dama ko gënoon a sàmm. Sëñ Basiru ne jikko jooju mu tudd ne moom la rawee woon mbokkum daara moomu, waxu ko ngir damoo ko ci kawam, waaye daf koy wax pour won, pour jàngal ñu ne xam-xam leer la goo xam ne balaa mën a tàbbi ci xolub kiy jàng, faaw day ragal Yàlla, faaw day sàmm. Moo tax ca Kun Kaati Man ba muy dénk Maam Cerno, ni ñu koy nettalee, daf ko ne: "Waxshal ilaha li diinihi mutaxaafidan, id laa yanaalu l ilma aasin mujrimu." Soo bëggee am xam-xam, na ngay ragal Yàlla te sàmm, ndax xam-xam kuy moy Yàlla du ko am, xam-xam ab tooñkat du ko am, du ko am. En tout cas, xam-xam bi am njariñ moom la sëñ bi wax. Kon ci loolu la géejoo ci fànn yooyu, mujj wuutu baayam ci daara ji. Mujj it nag lu ëpp ci dongo daara yi ñu fekk si ko, ànd ak moom, mu leen di jàngal, ndax booba ab njàngam leer na, am na éloquence, fasaaxa bi macha Allah, ba noppi dégg na li muy jàng te mën koo jàngale. Ndax nit dana jàng ba noppi te du mën a jàngale. Dana ko xam ne ab bari xam-xam lool, waaye du mën a jàngale. Am koo xam ne sax mën naa xam-xamam bariwul, waaye nag mën naa leeral, mën naa jàngale la ma xam ko su néew. Sëriñ bi nag dafa boole woon ñaar yëpp, xam-xam bu bari lool, waaye mën koo jàngale lool. Bàyyam itam bëgg ci loolu lool, mujj sax samp ko mu nekk jàngalekat bi gën a mag daanaka ci daara ji. Ndax booba daara yi Sëriñ Mor Anta Sali, li ma ko waxee, xam nañ ne booba ci Saalum ak aslëf ci Mbàkke Kajoor, lu baree bari ci kër yi diine yi ak ci kër yi sax yenn ceddo yi dañ fa daan dem di sàkku ji xam-xam. Ñooñu sëñ bi tudd ci Minan ak yu mel noonu, xam nañ ci ñenn ñu baree bari. Moo tax mu mujj doon jàngalekat bi nag. Loolee nag teewul baayam kon bàyyee koog daara ji, mu wéyal loola di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, rawatina xam-xam. Lu ëpp ci donge yi ñëw fekk si ko. Ci biir diggante boobu nga xam ne jàng na li mu war a jàng ba xam li mu war a xam, mu tàmbali nag sóobu yoonu sufiyanke yi, yoonu Yàlla, di gëstu Yàlla. Ndax moom Cheikh Ahmadul Bachir day wax ne Cheikhul Xadim xuliqa rabbaniya, Yàlla da koo bind rek mu nekk nitu Yàlla, dafa Yàlla ci waxin. Wax ji day xaw a niru dis, mais du luñ mën a dégg la. Mooy nituk Yàlla, mooy koo xam ne léppam Yàlla la, maanaam gëm Yàlla geeg bëgg Yàlla gi da koo judduwaale, dañ ko bind, dañ koo bindaale, dañ koo mooñaale ak personnalité am ak jëmmam. Moo tax bi mu ñëwee di gëstu Yàlla, di gëstu xaqiiqa, ni ko nit Yàlla yu mag yi daan defee, mi ngi jàngale de, mi ngi ne ci wetu way juram de. Ndax marxala bii ñu toll, muy marxala bi njëkk ci dundam, muy marxala bi mu nekk ak baayam, borom xam-xam yi bind ci moom, sëñ Basiru, sëñ Mad Lamin, dañuy wax ne kaana cheikhu fi hadihi al marxala kaana laa yaquumu wala yuqiimu. Nekkul woon, dana woon dégg rek yam ci loxoy way juram, daawul taxawal dara, daawul taxaw ci dara.
Waaye teewul nag mi ngi fëgg nag bunti gaa yu baax yi, mi ngi xeeñtu nag seenu mboor, di jàng, di gëstu seeni téere. Ci diir boobu ci lay jóg di wër réew mi, di siyaare ji nit ñu baax ñi, di jël seeni lawraat, tàmbalee ko ci kilifa yi ko gën a jege, muy baayam bi nga xam ne jamono booba ak ay nijaayam ñu ngi woon ci alqaadiriya, tariqa qadiriya. Mu jël seeni wird dem it, doyloowu ko ndax xër gi mu xër ci lu baax, ndax xuliqa rabbaani yéen ja. Mu jóg fu ne mu dem fa, fu mu dégg ku baax wala fu mu dégg lu baax dem fa wuti fa lu baax. Moo xam kooka kuy dund la, boo dee dund mu ñëw ziyaare la, jox la hadiya, jël ci yow law, dégg nga, wird wala xisb min ahzaabi asalafi saalih wala wird min awraadi asalafi saalih. Ci la jëlee wird yooyu nga xam ne mooy wirdu qaadiriya beeg wirdu tijaaniya ak wirdu chadiliya. Waaye qaadiriya moom da koo jëloon, adhéré wu ci, mu bokk ci bon nekk qaadiri. Boo demee ci ay mbindam dana ci leer. Baynama achadiliya wa tijaaniya daf koo jëloon tabarrukan waaye laa taalluqan, ngir barkeeloo ko, waaye dafa ko woon ngir tënku ci wàllu tariqa. Yooyu yëpp jëfandikoo na ko ay at ba bi baayam di génn àddina, fekk na mi ngi ci gëstu boobu, mi ngi ci liggéey boobu, waaye di dajale ay téere, téere gaa yu baax yi, rawatina nag téere xaqiqa yi, téere tasawuf yi. Tàmbali it nag ci nekku baayam di taalif. Bi mu demee ba dajale lenn ci téere yooyu, lu mel ne Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, lu mel ne Quutul Qulub, lu mel ne Risala al-Qushayri, yooyu yëpp mu dajale ko, tàmbali it nag di taalif, ndax booba xam na ne am na mission bu koy xaar ci kanam, te mooy mission yeesal diine. Te balaa ngaa mën a yeesal diine, faaw nga dundal xam-xam. Te bokk na ci dundal xam-xam, xam-xam yi nga xam ne dafa raatoon, raat daanaka dafa xaw a nit ñi dañ ko sàggane woon. Boo jàngee misaal nga xam ne ahyaytu fiihi maa amaatahu lwara min al ulumi id arahumul kara. Masaalik bii dama ciy dundal li nga xam ne xam-xam bi nga xam ne lu bari ci nit ñi dañ koo faatoon, dañ koo rayoon waxtu wi nga xamee ne dañoo réer, réer da leen a jàpp. Noonu mu def ci masaalik, jël ci xaatimatu tasawuf bu al-Yadaali, jël ci Ihya. Bi mu koy taalif boobu mi ngi ci fanweeri atam lay toll daanaka à peu près. Fekk na waajuram génn àddina ci ay 1882, mu taxawal yoonu murid 1883, danañ ci ñëw tënk. Ci la nag dajale téere yooyu nag taalif ci nekku baayam. Bi mu amee 24 at moom sëriñ bi, ci la woy Mulayyinu Sudur, ci bi moo nga xam ne Bidayatul Hidaaya bu Imam Ghazali la jël, jàng ko, liir ko, daj ci lu ne nag lu jiitu mu koy am nag, daj na ci lu ne. Booba yëf yi melul nii, booba ab dërëm sax pour nga am ko mën a jëndub téere da koy jaral muy wër ànd ak maam Thierno ak suñu Masamba Diop Sam, fu ne mu dem fa ba ngir mën a am lu mu mën a jënde ab téere ci jamono yu njëkkee. Bi mu jëndee téere boobu jàng ko la ko woy, def ko mu nekk, tudde ko Mulayyinu Sudur. Bi mu demaatee ba ci kanam ca gànnaar ci jak sasin la ko taalifaat, gis ne booba xëy na ñu bari ñàkk nañ ko, booba itam gën naa àgg ci day waay bu kawe ci xam-xam, mu jot ndigal ci sallallahu alayhi wa sallam taalif ko, tudde ko Munawwiru as-Sudur. Waaye kon masaalik boobu bi mu koy woy booba fekk na waajuram génn na àddina, fekk na mu taalifoon téere yooyu mu wax, lu mel ne Mawaahibul Quddus, nga xam ne sëñ bi Lamin nee na sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jàngal na Mawaahibul Quddus bi nga xam ne sëñ bi dañ koo taalif woy ci Ummul Barahin bu imaam Sanusi, jàngal na ko sëñ Seex Coro rakkam ak sëñ Afiya al imam mi nga xam ne mooy maam yi sëñ Fallu Mbàkke imam mi. Ñooñu sëñ Mor Anta Sali jàngal na leen téere boobu, doyloo téere bi walis day ja Ummul Barahin fil aqida al ashari, nga xam ne ci pas-pasu imam ashari ci laaju. Kon déjà ci jëf ci wàllu xam-xam rek, ci jëf, ndax waxtu yi du ñu may ñuy mën a ber dund gi fii waxtaane jëf ji. Ci biir waxtaane dund gi ci la ñuy tuddaale jëf ji. Marxala bu ne ba mu ca tollee jëf na loo xam ne day doy kiimaan. Koo xam ne ki sa 24 at jàpp fanweeri at, Masaalik ci fanweeri at la ko taalif daanaka, ci Mbàkke Bawal foofii ñu def jumaay Buso bi ji fa la ko taalifi, ànd ak taalibeem ba sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke daa wax ne ku dul sëñ bi maa la gën a dégg Masaalik, ndax da daan def bu yendoo taalif ba ngoon tëralal ma ko, jàngal ma ko. Waaw, nga xam ne boobu àggagut. Waaw, nga xam ne kon kooku moom de ku ko déggoon la. Masaalik mu bi mu ko taalifee mu théoriser ci, maanaam ci wàllu théorie Programme éducation spirituelle bi nga xam ne moom la am te jot ndigal ci sallallahu alayhi wa sallam ca Mbàkke Kajoor ja pour mu yar ci taalibe yi, pour mu yar ci jullit ñi, mu yeesal gi, yeesal diine gi ak dundal diine. Ci Masaalik la ko théoriser, tàmbali nag di ko pratiquer ci jëmm yi ko Yàlla booleeloon. Ña ko njëkk a topp ca Mbàkke Kajoor ja, à partir de 1883, mu ànd ak ñoom ñëw en 1884 lay taalif Masaalik ci boobu waxtu. Ñëw Mbàkke ànd ak ñoom di leen defar ba sanc Daaru Salaam, dëkkam bi nga xam ne moom la njëkk a sanc. Bi mu koy sanc booba fekk na ñu bari ci ñooñu, ñenn ci ñooñu àgg nañ ci àgguwaay ba, ba mu wàcce leen. De fekk def na ci ñoom li muy théoriser ci Masaalik. Sanc yooyu mu doon sanc jubluwu ci woon lu may am ay béréb yoo xam ne programme am bii mu naal te bëgg koo def ci jëmm yi, ci xeet wi, faw bala ko mën a def dana am environnement, béréb yoo xam ne day wéet ak ñoom, mën a def ci ñoom xiif, ñuy xiif, di mar, di beru soxna yi, di julli, di jàng Alquran, di jàng xasida, di saxoo sikkar, di moytu ak tooñ, di lekk lu lew. Ba sëñ Mat Lamin bu muy misaal taalibe yi ci waxtu woowu, misaal na leen ci anam goo xam ne anam gu yéeme la, gu jéggi dayo la. Ndax nee na boobu àggoon nañ ci mànd ci Yàlla ak mar, ak mar sëriñ bi, ak sëñ bi jeexital ci ñoom jeexit yoo xam ne daa nga ci gis majaasi bi, maanaam magizu bi daan def léeg-léeg sax daanañ yéeg ci kaw garab ga gën a kawe, wàcc daanu ci suuf, jóg faxasu dem, te du leen wàññi dara. Lu nekk nag ci waxtu woowu ñu won leen ko, ndax booba itam nag sëriñ bi andi na programme boo xam ne, doxalin woo xam ne xamuñu ko woon ci réew mi, miinuñu ko woon. Rabbi asaabaka bil himma, lu mu doon ne ci sallallahu alayhi wa sallam la, waaye ñu bari xamuñu ko woon. Moo tax mu bari woon loolu ay jafe-jafe ci njalbeen gi. Waaye mu taxaw rek, lu ne ñu teg leen ko, génn nañ leen ñoom murid yi, nangu seeni alal, tàggale leen ak seeni soxna, nangu seeni tool, lakk seeni tool, ba niñ leen di booleeg tubaab bi, ceddo yi boole leen ak tubaab bi, yooyu yëpp sëñ Mat Lamin nee na saa bu ñu amee njàqare ba ñëw ci sëriñ bi rek, bu ñu jàmbatee rek, mu ne leen: yéen waru leen a ñëw fi di ma jàmbat dara, yéen da ngeen a war a xool ci saxaaba yi, ndax ñooy seen baay ci diine, ndax ñoom lu ne teg nañ leen ko, wax daan nañ ko fii léegi, defe naa sëñ am sa. Kon bu leen fi ñëw di ma wax dara, yéen dee lu néew la ci seen àq, al mawtu fi xaqikum qalil. Bu ko defee bu ñu jógee ci sëriñ bi, jëmmam ji ni mu Yàlla rabbaani gi mu doon, dañuy màndi ci ay leeram, màndi ci leeri suñ boroom, ba dañuy tàggoog seen sago. Moo tax ñuy daan def yooyu ñu daan def. Kon sëriñ bi ci diggante boobu ci la sanc dëkk yooyu, sanc Daaru Salaam, seexal lenn ci ñooñu nga xam ne ñoo ko toppoon ca Mbàkke Kajoor ja, jaar ci Mbàkke Bawal ji ba ci njalbeenu Daaru Salaam. Wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall, wax nañ ñu bari, wax nañ ne ci gëstukat yi ne mi ngi ko wàccee Daaru Salaam. Bi mu ñëwee Touba en 1888 jàpp en 1889, ci la nag wàcce ñi ci des, taseeg gan ak jamono doomam ju baax ja di maam, di sëñ Baara Mbàkke. Waaye liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci waxtu woowu, kon mënees na ko tënk ci loolu. Mooy ci wàllu xam-xam, taalif na fi téere yooyu ma tudd ak yeneen ci jamono jooju. Waaye ci wàllu yar, ndax liggéey yi gën a am solo ci liggéey sëñ bi ci dundam mooy jàng ak yare, jàngale, jàng ak jàngale ak yare. Ci biir waxtu woowu kon ci la defar ñooñu, te boobu demagul ci géej gi. Ci biir diggante boobu itam ci la yëngub géej gi daal di taxawee. Moo tax bi nga xamee ne mi ngi waajal tukki bi, te coow li bari, riir mi bari, murid yi di daj lu ne, ni ma ko waxe woon léegi, kalaame yi bari, ni ngeen ko xamee rek, jarul ñu ciy sori, ba ni Yàlla dogale gi di ko woo te amul ndigal pour wuy ji ci boroomam, ba ñu suñ boroom jox ko ndigal mu jóge Touba, sanc Mbàkke Baari, def fa ñeenti weer, ndigal li ñëw, mu jóge fa, xam ngeen ne dem ci géej gi. Du ma ñëwaat ci sabab yi, sabab yi zahir yeeg sabab yi baatin yooyu yëpp day gudd rek, xam nañ ko. Waaye boobu it beneen marxala la boo xam ne mën nañ koo tuddee ñaareelu marxala ci ak dundam, ginnaaw marxala bi nga xam ne moo jiitu géej gi, muy nekku waajuram ak bi waajuram demee, te mooy li ñu wax léegi. Bi mu jógee Mbàkke Baari dem ci géej gi, tubaab bi defoon nañ ne bu demee ci géej gi liggéey bi day naax saay, ndax loolu moo nekk ci seen rapport du Merlin ba da caa defoon ca conseil privé, nañ ko yóbbu, nañ ko yóbbu foo xam ne bu demee balaa ñëw, bu fekkee dana ñëw, lim fi bàyyi woon dana fay, taal bi dana fay. Waaye gis nañ ne lam bëggoon a def ci mag ñi def na ko ci, Ba Maam Thierno Birahim mi nga xam ne bi muy dem moom sëriñ bi ci géej gi booba 30 atam su am su matee itam ci lay yem, moom mat na sëkk la mu doon ba bàyyee na ko yoon wi, bàyyee ko njaboot gi, jox ko itam ndigal mu ne ko foo gis ne mën nga faa dëkk ak njaboot gi dëkk fa, waaye foo nar a am jafe-jafe digal naa la nga dem seet feneen. Ci biir 7 at yu teg ay weer yi sëñ bi am Gabon, yoonu murit dara mejju ci, lépp dafa gën a baax. Maam Thierno organisé ko ànd ak cheikh yu mag yi. Sëñ Bassirou nee na tudd na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, tudd sëñ Mandumbe, wax ne ñoom tax seen taxawaay ràññeeku na, ñëpp ràññeeku, waaye ñoom ràññeeku nañ ci lool, ndax ñu nga doon sëñ bi da leen a joxoon ndigal ne leen yéen na ngeen fexe ba bu njaboot gi mar, bu njaboot gi xiif. Moo tax wax maam wax sëñ Daa Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo yore woon wàllu njàng mi ci alquran ji, maam Thierno yore xam-xam bi, sëñ Mbàkke bi su ñoom nekk foofu ak ñi ko bokkaloon, ne leen yéen itam seen rôle bu ki dara nax saay. Ñu taxaw taxawaay bu mat sëkk ba bi sëriñ bi ñib avant muy ñibbi si ci géej gi, taawam yu baax yu mag yi doon tolloon ci dal jàng bi muy dem ci géej gi, muy Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadel ak ñi maase woon ak ñoom jamono ci doomi seex yi, seen àlluwa àgg na bañ bind ay kaamil, ba am na ci ñoo xam ne seeni kaamil fekk na Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Kon liggéeyu maam Thierno foofu ak seex yi, sëñ Bassirou nee na maa ngi fàttaliku sëfi giléem yi nga xam ne maam Thierno daan na ko, maam Cheikh Ibra daan na ko yónnee muy ñëw di fekk si maam Thierno, naka noonu sëñ Mandumbe ak seex yu mag yi nga xam ne jamono jooja dañoo mànkoo woon def wenn say di kii. Kon mbokk yi, ci marxala boobu, marxala géej gi, kon xëy na duñ fi yàgg, waxtu yaa ngi dem. Ci yoon wi dafa yokk, kon la tubaab ba bëggoon amu ko. Bi sëriñ bi ñibbisee itam yàggu fi dara, ndax mi ngi ñëw novembre 1902, juin 1903 lañ ko fi jëlewaat yóbbu ko gànnaar. Mu dem gànnaar, xam ngeen ne lim liggéey ci géej gi loolu rek waxtaan la. Liggéeyu géej gi rek waxtaan la, ndax géej gi mooy li ko gënoon a yitteel ci ak dundam daanaka, ndax lim bëggoon daraja yooyu ma doon wax, Abdullahi xadimu rasulillahi, mën a ràmmu jaam ñi, mën leen a jëriñ àddina ak alaxira, bala ko woon a mën a am na mu ko bëggee dëgg-dëgg, faw mu dem ci géej gi. Kon demu géej gi loolu lay tekki, solo géej gi loolu la. Moo tax bi mu jógee ci géej gi la daal di am loola. Moo tax sëñ Cheikh Abibu al imam, sëñ Abibu maami sëñ Moussa mais danaa wax ne sëñ bi daana wax ne bi ma demagul ci géej gi damaa meloon ne koo xam ne dangaa nuyu jëmm ju am parfum, mu bàyyi xetuk parfum ci sa loxo, koo nuyu bàyyi ci loxoom xet, ba ñëpp ba ñi nga nuyu ñëpp defe ne dangaa yor parfum bu bari te yoroo parfum bu bari. Ma xam ne lay ngor mooy ma dem wuti parfum bu doy boo xam ne bu ma ñëwee danaa ci mën a tànk ñëpp. Ci waxin misaal na ko ci sàq njuróom, misaal na ko ci yu bare bari. Kon géej gi lim ci liggéey ci waxuma sax ci maanaam jariñ jaam ñi ak xettali leen ak ràmmu leen ëllëg, waaye ci wàllu xam-xam ci mbind ku ko doon jàngat di ko analyser dañ ci gis lu yéeme lu doy waar. Bi mu ñëwee gànnaar, gànnaar 4 at la fa def. Objectif bi tubaab bi amoon ba yóbbu ko gànnaar moo doon ndax géej gi guerre physique la woon ci diggante sëñ bi ak tubaab bi, mu nañ fexe ba jëlee ko fi te duñ ci feeñ. Ñu échec, ñu ne gànnaar nañ ko def guerre psychologique. Naar yaa nga fa, ay surafaaw lañ, ay ulamaaw lañ, ay awliyaaw lañ. Bu demee xongaay baag taalibe yi seen ñuulaay ak yooyu danañ am complexe d'infériorité ci naar yi. Far Yàlla def safaan ba am, ñi gën a baax te gën a tedd te gën a yiw te gën a bari xam-xam ñoo ko njëkk a topp ci gànnaar. Banu Daymaan sëñ bi day wax ne ñëpp ay murid lañ te ñëpp a baax te ñëpp a yiw. Waaw, xam naa ñu ngi soññe, maa ngi tënk rek. Daf mel ne 22 la ñu waxoon. Waaw, 22 des na 7 minutes, ñu baal ma rek màggal. Kon ñooñu, waaye gànnaar itam fa la ko Yàlla joxe teraangaam ji nga xam ne da koy tudde teraanga, teraanga la koy tudde, mooy al wirdul maaxuusu min Allahi bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na ca Gabon ja la ko sallallahu alayhi wa sallam digoon ci làmmiñu Sayyidina Jibril, ne ko boo delloo ci réew ma, liggéey bi da ngaa farlu def jom, jom ji moo tax nga def loo xam ne sax délai bi des na, waaye délai bi li ci des danañ ko def ay weer, des na ay weer, 4 weer, danañ ko def ay at, mu nekk 4 at ci gànnaar. Soo demee danañ la fa tegaat ay nattu, soo ko muñee ñu jox la cëri naar yi, naari gànnaar yi, waaye foofa ngay jote sa wirdu bopp yi. Moo tax ci Sarsaara ci ama bi karamin, muy maanaam, dégg nga, atum 1322 ci la jotee al wirdul maaxuus. Moom lay wax naan Malakani almaliku walmaliku walmaliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana najaza. Waaw, yaakaar naa ne loolu ku ko firi woon dana leer. Mu jóge gànnaar ñëw ci yéen Jolof, daanaka jeex na, def fa 5 at. Foofa it fa la mottalee ci wàllu liggéey bi deuxième génération bi nga xam ne ñoo topp ci génération bi njëkk géej gi, mooy saadi xam yi nga xam ne bi mu jógee ci géej gi dañ koo topp te kenn jiituwu ca taawam yu baax yooyu, Cheikh Moustapha, Cheikh Amadou Fadal, sëñ Massamba rakam ju baax ja ak ñañ maase doon jamono. Diggante gànnaar ji ak ci yéen Jolof ji la leen àggale seeru tarbiya ba defar leen. Bi mu leen di seexal, di leen jox ndigal ñuy sanc, sëñ Moussa, Cheikh Moustapha di sanc Tindoodi, sëñ Cheikh Mouhamadou Fadal di sanc Ndindi, booba 22 at jàpp 23 at lañu am en 1913, muy atam mu njëkk ci njaareem. Kon ci Ceyeen Jolof, ginnaaw guerre psychologique bi ci gànnaar, ñu ne nañ def beneen guerre, guerre boo xam ne guerre maanaam d'isolement lay doon. Dañ koy ber foo xam ne buy dem dañ koy contrôler, ña koy seete dañ leen di xam, lépp dañ koy bind. Waaye lépp ku dem ci archive yi gis ne dafa gën a tax murid yi gën a jaaju, gën a bëgg sëriñ bi, ndax jëmmam lañ bëgg ngir daa naf'an bila darara la joo xam ne fu mu nekk day jariñe te du lor. Moo tax fu mu nekk lu mu jafe-jafe ñu fekk ko fa. Mu jóge ci yéen Jolof nag, ñu ne échec nañ ca Gabon ja, échec nañ ca gànnaar ja, échec nañ ca yéen Jolof, kon nañ changé stratégie. Nañu xool dëkk boo xam ne day am ay xoy-xoy, am cinéma ci waxin, xëy na maanaam cinéma am foofu, am ay marché, am ay nangam, ay école tubaab bu mel ne njaareem, ñu andi ko foofa. Su ko defee moom kenn waxaale wu ko, raw na, yàq wees na ci moom. C'est-à-dire xam yee njëkk géej gi yàq wees na ci ñoom, waaye génération bi nga xam ne ñoo dajeeg njaareem, bu ñu ñëwee, bu ñu gisee njaareem ak xoy-xoy yi ya danañ ma ak moom sëñ bi programme spirituel bi mu yor muy soxla wéetaay ak beru, loola dana nekk lu am ak jaxasoo. Su boobaa kon danañ am liñ bëgg. Ñu ne ko dañ ko andi njaareem. Ba muy dem njaareem la ko Yàlla won la muy jëlee njaareem, fa la mission bi di gën a da nga réussir, fa lay gën a amee ndam. Mu daal di bind ñaari bëtam, ñaari bayitam ya nga xam ne ay seex lañu: raamu masiri ila njurbel la daa lasashi law aayanoo sirra ma fi sayri maa raamu fa sayru mawtun ala man naazau wa adan wa innahu li ibqaun wa ikraamu. Xam naa kon ci njaareem ji rek la ñuy tënki wax ji. Njaareem jooju def 15 at jàpp 16 at, ku ne xam ne ne lu bari xew na fa. Fa la àggalee projet l'islam yi ko gënoon a ñor. Jumaay njaareem doy na réalisation ci jëfi Serigne Touba ci nekku njaareem. Waaye ci en 1926, lu jiitu muy ñibbi Touba, ca la ñaan autorisation tubaab bi ñu may ko mu tabax jumaa ca Touba, muy jumaay Touba ji nga xam ne tey défi la boo xam ne mook jumaay njaareem ji ba nëgë ni yaakaar naa ne jamono mënta andi lu mel noonu. Ci jamono bañ koy defar, jamono muy jumaay njaareem, jamonoy crise la, après la première guerre mondiale, 14 18 lañ ko tabax. Jumaay Touba ji bi Cheikh Moustapha di teg fondation bi ci année crise yi, année 1930 yi la. Bi ko Cheikh Mamadou Fadel di ubbi, bi mu koy tàmbaliwaat liggéey bi, ci crise yi deuxième guerre mondiale la. Kon yoonu murid lépp ay défi la. Kon sëriñ bi daal xam na xat na lool, waaye ñu xam ne li ma waxoon léegi, dunduk Sëriñ Tuubaa géej la gu am ak tefes. Buñ ko dee waxtaanee nag, jubluwaay bi mooy ñu nafaraat ko, seet lañ ca mën a jànge ci ay bind, ñu jàngat ko. Ndaw ñi nga xam ne ñu ngi fi tey gëstu, ñu delluwaat ci, ndax lii document la boo xam ne waajal nañ ko, bokk yi ci jamia bi ak waa Allajna Saqafiya ñu ngi ciy liggéey pour traduire, pour maanaam traduire ko ci italien. Normalement sax daa xat lool, nekkoon traduction bi dana ñëw, waaye incha Allah danañ wéy di ci liggéeyaat ba ndaw ñi mën cee jot, gëstukat yi mën cee jot. Donte sax am na ñu ñu sutu lef fuuf ñoo xam ne jaar nañ ci liggéey ci liggéey ju rëy, liggéey bu rëy. Waaye Sëriñ Tuubaa ngi nii, dundam a ngi nii, di dund gu barkeel goo xam ne lépp kiimaan la, goo xam ne royukaay la rek ci képp koo xam ne rek bëgg ngaa jariñu ngay murit, ndax moom murit ak tijaan ak xaadir ak yooyu ñoru ko woon. Li ko ñoroon buñ waxtu wee xat ne kon dana doon nañ tudd jariñ gi mu jariñ xeetu yonent bi, xataa xeetu yonent bi nga xam ne sax du xeetu wu gëm, ndax xeetu yonent saa sallam ñaari xeet la: ummatu daawa ak ummatu ijaaba. Ummatu ijaaba ñooy ñi gëm yonent bi, Sëñ Tuubaa jariñ na leen ci ay ñaanam, ci ay mbindam, ci léppam. Waaye xataa ummatu daawa mooy ñi ko gëmut sax jariñ na leen. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla yokk ay leeram te doole leen njabootum gu baax ga, rawatina Cheikh Mouhamadul Murtada, te Yàlla may ñuy fekk at yu baree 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 bari. Xam naa waxtu yi kon defe naa mel na ne jot na sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال.